Modou Lo ku ko daan ren daanaan nga xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji Samba Ndoukoumane ay maamam.
Nga nuyu mbokk internet yi.
Moo tax ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte nga dalal ñu, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Gaston Production yëpp, Gaston TV, di nuyu sa cameraman Khalil, di nuyu bu baax mbokk internet yi yëpp nag, comme ni nga ko waxee rek.
Tey ñu ñëw fekk la fii ci kër Ibrahima Diop, duñ la wax sax seen diggante. Tey ana lan nga may wax ci Ibrahima Diop laa lay wax?
Waaw, mu doon Ibrahima moom, comme ni nga ko waxee rek, moom suñu diggante romb na ay wax léegi, mais suñu frère la, suñu xarit la. Wax dëgg Yàlla, ñu seq ay relation yu am solo. Mu am bis tey di tudd doomam, dañuy bàyyi suñu te yëpp ñëw, ndax mu doon nit Ibrahima nit ku baax la, nit la koo xam te ni ku jar a jàppale la. Ndax Ibrahima boo gisee tey ni mu toll, da ngay jàpp ne sax noonu la xel mi toll, mais Yàlla dogal na, Yàlla xam na ne xol bi dafa rafet, laa biir xamul dara. Ku mel noonu nag vraiment dafay jaar ni accompagner ko, jàppale ko, te yaakaar naa ci loolu lañ nekk, comme ni nga ko gisee ñëpp ñi fi nekk. Ndax làmb moom tout le temps ñun ñëpp a yem, kenn matule wut, kenn matut. Li ñu war rek mooy doolente, jàppalante, dimbalante, te Yàlla rek tax. Te yaakaar naa ñoo ngi ci tey ñaan Yàlla, Yàlla gën noo déggal, jubale ñun ñëpp ñu ne ci làmb, muy Ibrahima ak muy Assane ak Ibulaay mi fi nekk, promoteur fi ne yëpp. Yàlla gën ñoo kàttanal, Yàlla gën ñoo dooleel ba ñuy sumb loo xam te ne dina àgg, te luñ sumbit suñ boobu àggal ko, ndax loolu dafa am importance ci làmb. Ndax làmb moom nit du lekk lu sa wërsëg, muy man, muy sama moroom ak ku man di doon. Kon dara jaru fi coow, dara jaru fi ay wax. Li am solo mooy ñuy référente, di suturaalante, di jàppalante, di dimbalante, dafa am importance. Man day wax dëgg Yàlla ci loolu laa toll, foofu it laa toll. Làmb moom bu njëkk maa ngi woon ci yeneen niveau di defante, di waxante, mais daal gis naa ne loolu dootul sama cër, te it yóbbuñu fenn. Te mbir boo nekkee ci loo yóbbul fenn moom da nga fa ñukk tegu ci li nga xam te ni jàpp nga ne moo lay yóbbu fenn. Te gis nañ ne bañ concentré wu suñu liggéey, di gérer suñu affaire ba tey, gisatuñu benn jafe-jafe, gisatuñu leen loo xam ne lu négatif la. Toujours li ñuy def yëpp day positif. Moo lay wan ne kon gars yi mënuñoo bañ a wax, mënuñoo bañ a sànni xeer, mais da nga leen di bàyyi rek te yow nga koy liggéey. C'est très important, ndax loolu dafa am solo, te it ci loolu lañ nekk. Yàlla ñu suturaal. Kon day ñaan Ibrahima doom ji dunu tam ndey ak baay, di ko ñaanal mu dem ba nekk magum lislaam, dem bañ koy muur muy sëyi, te ñu fekk ko ñun ñëpp vraiment nga xam nañ koy waxtaane waat. Loolu mbégte lay nekk moo doon da ci ñun.
Mais lan moo waral recul comme bi li nga wax léegi, recul bi lan moo ko waral?
Waaw, non, dañoo gis ne gars yi dañuy ne ci suuf di def yi ñuy def, yow ngay génn di réagir, ñu la bëgg di la jël di la dóor ci kaw scène bi. Léegi nag ñun lépp lu ñuy def face to face lañ koy réglé léegi, mais internet bi moom li ñuy def mooy wax lu baax, def lu baax, jëf ju baax, ndax buñ ko deful, luñ def leneen luñ def yàq nañ ko. Te léegi nag doonatuñ ay xale ci yëf yi. Xam nga mbir boo nee ba am ci ay 15 ans, nekkatoo ci gan, nekkatoo ci xale, war nga am expérience boo xam te ni yu bari war nga koy moytu. Te incha Allah dañuy gën a moytu, ndax lamb loolu la. Di waaj nag mu daan tamit il faut ñu wax ci le 31 décembre.
Ah, man kay fa laa bëgg na daal.
Waaw.
Xam naa ne coo dina am de.
Waaw, non, coow mais dañ ko gérer.
Jaay li nga boole.
Waaw, mais dañ ko gérer. Le 31 décembre instant yi boo xoolee ci lañ nekk, incha Allah. Xam naa dès demee incha Allah dinañ gis li ñuy liggéey commencé ñëw, ndax ñu ngi ciy waaj liggéey yoo xam ne liggéey yoo am solo la. Bëgg nañ Sénégalais gis seen bopp bu baax, bëgg nañ def ko bis boo xam ne événement lay nekk, ndax ñun ku ñu xam-xam ne dañuy yëngu ci côté événementiel. Te it bis boobu bëgg nañ mu nekk événement boo xam te ne nii vraiment Sénégalais yëpp a ci gis seen bopp, ndax toujours li ñuy wax rek mooy espoir yi la ñuy jël kere ci ñoom yoo xam ne ay innovation lay nekk, def loo leen loo xam ne ñëpp jàppoon ne mënuñu ko. Te Modou, ci kàttanu Yàlla, le 31 décembre, képp ku ñëw arène nationale, am ni mu dafa yaa ngi reer, képp ku ñëw arène nationale di nga jàpp sa gémmiñ.
31 décembre.
Waaw, képp ku ñëw arène nationale di nga lii mënta nekk.
Nga ñamal gars yi fàttali programme bi, grand combat Boy Diop Caatu Ngéwél.
Li tax ma wax la ko mooy
Waaw.
VIP nañ xoolaat seen toogaay sur le 31 décembre jàllee.
Déet waay.
Loolu moom maa la ko wax tey.
Dinañ xam ne lamb ji daa tuxu ci xale.
Dinañ xam ne lamb jàng ci xale yi, ndax nag xale yi la ñuy topp léegi, te loolu nañ ko wane le 31 décembre, ndax ñun liñ gëm mu ngi ci espoir yi. Ñu indi Caatu Ngéwél ak nga xam ne mooy Boy Diop 2, andi ki nga xam ne mooy Ñagas 2 ak Hercule, andi Ray Bilisili ak Ama bu Yaraax, andi Yusu Yille Yoole Yoole ak Ardo, andi Mam Malamine numéro 2 ak Armée numéro 2, Ñaari numéro 2 yi. Waaw, andiwaat Julde 2, non pas Julde 2 sax, kële la.
Jinne bu ndaw.
Jinne bu ndaw ak Ndongolo, ak Ndongolo 2. Andi tamit Nees ak booy ba dëkk Grand Yoff. Muy lamb yu am solo, di bis boo xam ne nii bis bu rëy lay nekk, ndax bis bu fonk la te bis bu ñuy waaj la.
Ak Zil Diène sama boy bi.
Waa Zil Diène sa boy ci lay bëree, Agago ci lay bëree ak Siteu bu anti. Yooyu yëpp même jour la. Incha Allah rabbi, xam nga Modou, ñun dañuy liggéey.
Nag loolu noo koy gérer?
Non Modou, lépp ci bopp la rek. Xam nga comme mbër yi xam nañ ne bis bi lim laaj.
Amoon na fi Caatu Yaraax, Bulldozer, Ada Fass, Jokkel, cooli na kur.
Waaw, mais bii moom mooy bii, c'est-à-dire bii liggéey bi ñu ci liggéey xam nañ ko, ndax dañoo tànn. Modou, combat bi yëpp amul mbëru 200 000, amul 250 000. C'est-à-dire moo lay won ne ñu ngi jàppale xale yi te ñu ngi yokk suñu ay kase. Fexe mbëri ndaw di ci seen bopp. Ndax combat la boo xam te nii liñ ci mu def ci xaalis, buñ ko waxaa nit dañ naan la defuñu ko ci xaalis. Mais loolu lépp la pour valoriser xale yi, jëmmal leen, gën leen a jox confiance ba nga xamante ne ñoom dañ mën a àgg tey fi seen i mag àgg. Te ñun suñu gëm-gëm, suñu philosophie loolu la, xëccoo ñu dara nag moo doon. Waaye daal ñu ngi tepp tepp, comme Yàlla dogal na daal ba ñuy tepp tepp ba tey chaque année ñu ngi ñëw. Day ñaan Yàlla tepp tepp bi ñu nekk ñu gën cee continuer rek.
Est-ce que mën ngeen a liggéey ci làmb ji lu raw 10 août comme ni ngeen defoon stade bi tey, ba ko ñëw day yaakaar ne làmb 50 millions leen tëgg?
Waaw, loolu moo daan ci kàttanu Yàlla.
Le 20 août nga.
Le 20 août, ci kàttanu Yàlla moo daan man gëm-gëm bi ma am mooy la 31 décembre dina bokk ci journée yi gën a réussir ci journée yi ñu tëgg, dina bokk ci journée yi gën a fees ci journée yi ñu tëgg. Ndax nag ci kàttanu Yàlla ñi ñu boole la, di ko ñaan Yàlla tamit, ndax lépp looy def rek jàmm lu muy def day ñaan Yàlla. Mais li ma wóor mooy espoir yi ñu boole ak qualité yi ne ci ñoom, c'est la première fois ñu am journée moom dañoo boole espoir yu toll noonu am qualité yooyu nii. Ndax daan nañ jël ay combat yu xaw a yamamaay dugal ko ci, mais bi Modou ñi meew maax kii mooy premier combat bi, deuxième bi. Xam nga làmb ñi meew wax kii premier combat ak deuxième combat moo lay wane saturé na quoi. Instant yi chaque jour gars yi bàyyi ji darkida kii bëre spécial may laaj ak kii bëre huitième combat, ma ne kenn du ko xam. Non, c'est-à-dire li ñu gëm mooy incha Allahu rabbi le 30 décembre, le 30 décembre képp ku xool suñu ay stati wala xool stati bu rat di nga xam kuy bëre spécial ak kuy bëre huitième combat.
Bala ñoo xalaat le 31.
Waaw, le 30 décembre, xam nga bu ñu nee 30 décembre ci minuit ci la ñu génnee affiche bi, programme bi ci ñëpp war a bëre le 31, le 30 décembre minuit, ku ne di nga xam sa position. Xam nga diggante boobu nag fii laay bëre, fii laay bëre, xajatu fii nag say gàllaaj ngay sangoo rek Modou, ndax bis moo laay loolu te bëgguñoo frustré kenn, bëgguñoo découragé loo kenn. Buñ sañoon ñëpp dañ ciy gis seen bopp te bëgguñu ay détails. Ñu ngi naxanteeg ñëpp nag, wax na ñëpp ne la daal ñun tënkuñu kenn, néewuñu kenn fii ngay bëre. En tout cas li am solo mooy su programme bi génnee ku ne fa ngay bëre, xamal ne ñi nekk ci Ndiaye Production ak Mata Ndiaye bi nga xam ne mooy coordonnateur bi, waxtaan nañ ko ba déggoo ko. Buñ ko waxtaanee ba déggoo ko nag, naxaay xam ne boom bopp yi ñoo waxtaan rek, ku ne sa cër lañ lay jox rek.
Ok, am na solo Ndiaye.
Kii bëre premier combat bi dèjà nii woo nañ ma di ma laaj huit bloc billet pour ñëw. Barke te xamagul ne mooy bëre premier combat bi. Xam nga loolu kenn
Yaa ngi démarré de.
Sans caaxaan billaay woo nañ ma ne ma dem huit bloc lañ soxla, te Yàlla xam ne ne ñoom ne ñooy bëre premier combat bi.
Kuy jaay huit bloc, kooku mbëru grand combat la, sañ naa bëre premier combat, Ndiaye.
Non, loolu mënut a ñàkk. Yàlla xam na ne ñoom ñooy bëre grand premier combat bi, loolu mënuñu ci dara. Xam nga doo jël ay yenn ndaanaan di leen yóbbu ay premier combat, deuxième combat, loolu ñooñu ay ndaanaan lañ te dañoo liggéey ci làmb loo xamante nii il faut ñu nungul leen ko tamit.
Ok, am na solo Ndiaye. Dañu dégg nga wax ne doon nga démarché combat Coens, xaw ma yow la pour Pa Abdou Fall la ci gàmmu gi. Làmb dafa jeex démb muy Alioune Seye 2, xel yu bëri daj Alioune Seye 2 ak Coens. Ana Fallou Ndiaye, lan la gis ci combat boobu?
Waaw, xam nga tey ñun comme ni ñu ko waxee rek, biñ koy wax nëbbuñu ko woon tamit, ndax ñun des fois duñu wax ak mbër mi, menacé bi dañuy waxal directement. Woo nañ Assisé, woo Mansour ba sax, woon naa ko, sama frère maa ngi koy nuyu. Woon naa tamit Père Max Mbargane, xamal leen ne dañoo bëggoon Coens ak Franc. Malheureusement soit Franc du woon Coens comme ni ñu ko doon waxee tout le temps rek. Bon, ñu bàyyi combat boobu, mais actuellement nii bëgg nañu doomu dàngu Gora Sock, ñu ngi avancé ci doomu dàngu la dese. Gora Sock pare na, waxtaan nañ ba tënk, doomu dàngu la ñuy xaar, ndax amul lu ñuy nëbbu, ndax ñun moom pare nañ pour lépp. Gris 2 bëggoon nañ combat am, ñu ngi ci doon waxtaan ak moom, ñu ngi koy wutal adversaire. Malheureusement gars yi xawuñu koo ñemee 100 % nag li ma gis.
Dangu ñime na ko.
Waaw, non, gars yi xawuñu koo ñemee. Gars yi xawuñu koo ñemee.
Mais bëgg nañ adversaire u Gris 2, ndax tey bëgg nañ deux journées incha Allah avant mois de février yoo xam ne war nañ cee liggéey. Benn bi Fall journée Ndiaye Production lay nekk, benn bi journée Pape Production lay nekk. Te depuis bëgg dem ba tey ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi avancé ak ay mbër yoo xam te ne bëgguñu sax tudd seen tur. Xam nga nag ñun buñ bëggee jam gauche droite la ñuy signalé.
Non, Gris 2, Gris 2, Alioune Seye 2.
Waaw, non, loolu ça dépend rek, xam nga ça dépend rek. Comme Alioune Seye day doog a bëre démb, dañ koy bàyyi mu xaw a noppalu, dallu, waaj tuuti, ndax xam nga mbër moom bu daanee nga sonko rek mën naa metti ci yow trop. Dañ ko bàyyi tuuti mu dallu rek. Mais daal mu danta bientôt incha Allah balaa semaine bi ñu dugg a jeex di nga dégg ñaari grande affiche yoo xam ne taxawal nañ ko. Ndax comme niñ ko waxee rek, bëggoon nañu Franc, mais comme Franc ñu ngi doon dégg Magana jox na ko avance, dégg nañ tamit Mansour bu bëgg na ko. Kon ñun foofu dañu daal di bàyyi mu sedd, ndax tey lamb li may wax rek, jarul xëccoo, jarul njëkkante, jarul yàkkamti. Lépp loo xam ne sa morom promoteur mu ngi fa rek, yow mën ngaa bàyyi la dem seet leneen. Su dee mbër mi jotul avance nag, kum neex mën ngaa waxaale, ndax man toujours li may wax, il faut promoteur yi am esprit gentleman. Esprit gentleman mooy il faut ñu wane ne ñun ñëpp ay promoteur lañ. Dafa am loo xam ne dañ koy bëgg te dañ koy bokk suñuy bëgg-bëgg. Buñ bokkee ay bëgg-bëgg, ku ne mën ngaa avancer, mais bu ko kenn jëlee rek mën nañoo bàyyi ki jël, kenn dem seet leneen. Jarul ñu ciy wax yenn kàddu, jarul ñu ciy déplacé wu, wax kàddu yu déplacé wu amul njariñ, ndax tey lu baax rek la ñuy xëccoo. Te mbër mu amul avance mu daan te ku ne am nga droit waxaale ko. Bépp mbër bu amul avance, ku ne am nga droit waxaale ko. Su fekkee Yàlla dogal na ba nga sa avance jot dugg nag, man Fallou dey dootuma wax ci yow. Te bépp mbër bu ne jot na avance ne Fallou mooy waxaale, Yàlla xam na ne li ñu wax amul, ndax man du ma waxaale mbër mu jot avance, du ma tëgg mbër ci ñaari avance it. Mbër mu xas am avance pare naa ci yow, dootuma tëgg de bëre woo, ndax damaa gëm ne ñaari avance yi ñuy def mooy yàq làmb, te dina di ay problème yu bari ci làmb, te mën naa ñàkk. Waaw, te mën naa ñàkk. Man du ma ko rafetlu te du ma cautionné. Tey ku tëgg sama mbër ma jox avance, nga jox ko benn deuxième avance, loo ci góobee na nga ko gar, ndax maa yow nañ ci guerre guerre bu saf sap. Du ma ko wax, promoteur yëpp laa koy wax, barke alxuraan, ndax loolu du respect, ñàkk respecté promoteur bi la pour man, franchement parler. Ndax tey mënoo jël sa mbër jox ko sa avance, def sa promotion lamb, beneen promoteur jël ko jox ko avance, loolu du respect. Promoteur bi nga ko def respecté woo ko. Imaginel tey la tey exemple tey ma tëgg Boy Diop Caatu Ngéwél, nit joxe fee ñëw joxaat Boy Diop avance wala Caatu Ngéwél avance, ci diggante bi ñaan ñu ko Yàlla Boy Diop blessé wala Caatu Ngéwél, nan la ñuy def? Il faut ñuy xool après conséquences yi am. Te man mbër bi fekk mu ngi may bëreel, Yàlla xam ne du bëreel beneen promoteur, nañ dem CNG, nañ dem des cours de la hein, mais barke alxuraanu kay bañu ma ci bakkan.
Mais loolu nan la ñuy def ba protéger ko? Ci contrat yi lay doon wala ci lan lay doon?
Non, ci contrat yi la. Tam promoteur yi nañ xoolaat bu baax contrat yi ñu signé ak mbër yi, ndax mënu ma d'accord signé ak yow contrat ngay dem di signé waat ak beneen promoteur contrat, loolu du respect. Te loolu dafa woo jóg ci làmb ji, te mooy yàq làmb, du respect. Na ko nit ñi bàyyi, ndax du lu rafet te du lu baax, te dina fi indi scandale yoo xam ne nii di nga ne Fallou waxoon na ma ko mu daan danañ jox ñu dem. Nañu bàyyi loolu, xam ne ñun ay frère lañu. Bu mbër yu bëree ba pare, ku ko soxla mën ngaa dem ñu xëccoo ji. Foofu moom xëccoo la, mën nañoo xëccoo ñun ñëpp. Bu ñu xëccooyee, ku Yàlla dogal nga xam ne yaa am, ñu xam ne yaa am. Ndax man du ma ne mu daan daa ngi waxaale combat, du ma ko waxaale, déedéet, du ma ko wax de. Su ma ko waxee waxuma am, waxuma lu am. Li ma gëm mooy su mu daan tey waxaale, ma leer na ma mu daan ta jubóowut, damay dem waxaale. Su ma juboo jël, su mu daan ta juboo mu daan ta jël. Waaye nag heure su mu daan ta joxee wax pare naa ja, dootuma ca wax ba kerem mbër mooy bëree ba pare. Ndax loolu mooy tax ma respecté Modou Anta, loolu mooy respecté sa morom promoteur, nawloo ko. Mais am na ci yoo xam ne du respect vraiment.
Ok Ndiaye, kontaan naa si yow.
Yaaye Modou Anta, merci. Modou Anta bu ko jàmm quoi, léegi maa ngi wax rek.
Amdi, maa lay nuyu baax di la.
Modou Anta, maa lay delloo ziar, di la fay, di la jox sa wàcc waay.
Naka yi tey?
Waaw, sant nañ ko tedd ki bu baax, alhamdulilah, am nañ jàmm. Waaw, am nañ jàmm.
Tey ñu ñëw fekk la kër Ibrahima Diop, ana lan nga ma mën a wax ci moom?
Waaw, Ibrahima sunu nit la, nekk ku Yàlla baaxal. Ñu xamante ci làmb, jaarale ko Yàlla, jaarale ko si Fallou Ndiaye miy toog. Mu nekk sunu nit boo xamante ni xëy na képp ku ñu xam si làmb, Yàlla si moom la ko jaarale, wala lu ci ëpp boog 95%. Mu nekk nit ku baax, am bisam, mu nekk bisub cant, sàkku fi sunu teewaay, ñu ñëw teew fi en tant que jullit ak jullit, di ko ñaanal rek sunu borom yokk xéwalam ak suturaam, barkeel njabootam, doom ji ñuy nga xam ne moom la ñuy cantal tey, yal na ko sunu borom defal barke. Waaw, yal na yokk baayam wërsëg, yokk yaayam wërsëg ak wér. Waaw, yal na jëriñ képp kuy jullit, yal na jëriñ képp kuy jullit, yal na toog bañ koy muur ëllëg muy sëy, te ñun ñëpp ñu fekkee ko, te fekkee ko ak wér, barke alxuraan.
31 décembre lu ngeen di waaj?
Waaw, 31 décembre moom yaakaar naa ñun munuñ la si wax li la lu ëpp li la Fallou Ndiaye wax, mais daal lim la wax dafa am solo. Daf ni la bu 31 décembre jàllee, VIP dinañ xoolaat seen bopp, mais loolu moom dama koy dëggal. Te après 31 décembre ay combat VIP dina am, mais man maa la ko wax, bu ñu tëggee 31 décembre ba pare, képp ku tëgg VIP wala VIP buy bëre di nga xoolaat sa bopp bu neexee Yàlla. Ndax tamit làmb muy commencé jël benn tournure boo xamante ni doy na waar. Waaw, tey jii nii fii ku si nekk looy fayee ko ci làmb rek yéene nañ la ko, mais aduna nit buy liggéey bay fayee ko dafa war a nekk mérite. Mérite mooy li nit ki di daj si coona ak xaalis ba yëkkati di la ko jox, yow it ngay daj ci loolu ci coono pour moom mu am revenu. Moo tax man chaque fois gëw ma tëgg nit fay ko xaalis bu bari di perte. Man li ma gëm mooy ki ngay fay gañe si moom, muy gis boppam, ngay gis sa bopp. Loolu nag neneen nu ko nit gisee, loolu yow la rek. Mais ñun Ndiaye Production moom li ñu gis mooy dañuy fay nit nga ñëw ñu tëgg la gañe si dara. Ndax tamit ki la fay xaalisam dafa am ay nit yu muy liggéeyloo, am ay nit yu muy nekk ak am lu mu yaakaar ci loolu, ñi muy liggéey am luñ si yaakaar, te xaalis rek boobu mu la jox képp la ci yaakaar. Donc dafa war a mën a am revenu. Mais ay xëccoo mbër dem fay kee lu bari tëgg ko perte, non, loolu moom gars yi dañ si war a génn. Loolu amul chance. Mbëri rek lay defaral, te dañoo war a xool loo xam ne monde la am ñëpp lay defaral, loo xam ne day defaral mbëri, defaral promoteur yi, te war na mën a nekk, war na mën a nekk ñu tegu si logique. Mais li am solo ba am solo daal mooy ñu ngi ñaan 31 décembre fin d'année la, ñëpp xam nañ ne peut-être lamb yi day saturé, mais ñun dinañ bàyyi suñu waar bu neexee Yàlla, jaay suñu bis ba kenn du tudd lamb, kenn bàyyi sunu lamb bu neexee Yàlla incha Allah. Te nit ñi dinañ ci wuy si bu neexee Yàlla. Dañuy ñaan rek yàlla na Yàlla mottali incha Allah mu daan taa jaajëfati.
Laa baa ngi ci kaw Ndiaye, laa baa ngi ci kaw bari fa.